Ak diine bu mu mën di doon, bu ñu musaan di dund ci situation bu xat, dañuy joxante loxo ngir tuub, ngir dellu ci Yàlla et ngir ñaan Yàlla. Waxuma la nga am benn gëm-gëm, waaye même bu fekkee nit ku ànd ak sa xel nga, xam nga ni li xew Sénégal balaa la. Di dénombrer ay ndaw yu bari yu feeñ ci géej gi, fekk dañoo dee ci immigration clandestine barki démb. Gis ngeen seen photo yi mu tasaaroo ci àdduna bi. Sans compter accident, 12 bakkan ci Kazu Rajab, 7 ci yoonu Nioro, 5 Ila Touba barki démb ci retour Porokhane bi, 5 démb ci diggante Richard Toll ak Rosso. Xanaa kon mat na 30 nit mbaa mu jigee ko ci accident ci 2 semaine. Loolee ku ne du balaa, xamoo balaa mooy tekki lan, lan la ñu def Yàlla. Xëy na mun naa am ñu def te yëguñu ko sax. Moo tax question bi li mu laaj mooy tuub, dellu ci Yàlla te ñaan Yàlla, bu dee nattu ak balaa mu teggil ñu ko. Fii ak dundoo ko mbaa nga jànkuwante ku ko dund, xëy na doo ko comprendre parce que doo ko mesurer. Muy faatu ci accident ni mu mettee. Imaginer démb benn sept place bu dugg ci suufu camion ñu jàkkaarloo. Xam ngeen ni deewin wa metti na. Ndeysaan, oto bi jóge woon Porokhane 307 bi, bi ko 4x4 bi mbëkkee, dañoo dee deegu metti ci biir oto bi. Ndeysaan, nit ñi ñëw jaaxle ba jël bâche oto bi en attendant di xaar sapeur pompier ndax mettiti deewin wi am ci biir oto bi. Na la mel ci accident bi am ci yoonu Nioro yi. Ñëpp gis ngeen des collectif bi am ci Kazu Rajab gi, ñëpp bokk benn daayira, góor, jigéen, mag, ndaw, faatu ci anam gu ñaaw. Et mu mel ni loolu du actualité. Jamono jooju gaa yi def politique faale wuñu leen. Ñu ngi taxawal ay organisation, ñu nii toll nañ ci 70 féete ci opposition bi, nee nañu dañuy fakkastal gouvernement bi ndax mënul wala doxalul. Ok, mën nañ leen ko nangul, mais loolu lépp dajaloo, ñoom bi ñuy def seen rencontre, lan la ñu proposé ci luy wàññi accident yi nga xam ne ay bakkan ñoo ciy rot? Li ma jublu ci loolu mooy interpeller population bu Sénégal, respecter leen seen diggante ak Yàlla te bañ a faale politiciens yi leen dëkkee dóor ak di leen nax. Seen dee, seen ñàkk yitteelu leen. Bu ngeen waxee manifestation, ñu ni dañu leen di jàppale. Point de presse, ñu ni dañu leen di jàppale. Bu ngeen deewee, ñu fàtte leen. C'est dommage. Ñun ñëpp ngi ci ay rencontre jamono ji tembe, ku nekk di xool nooy dëgërale sa taxawaay pour fakkastal gouvernement wala gouvernement bi reconnaître leen ni la kaay liggéey ak man. Parce que ki doon soppe démb, bu xëyee tey ni sa noon la, di nga ko laaj ni ko sa kàddu yu démb yi ak yu tey bu ci dëgg ci yow. Situation soppeekuwul, doxalinu askan wi soppeekuwul. Ñu ngi xalaat ni ñuy xeexe sàcc, di xalaat ni ñuy xeexee ak jubati, di xalaat ni ñuy xeexee def ma tey. Yow nga ni kii xalaate xeex loolu, le fait ànduma ak moom démb, donte sama àndandoo la bi ñu nekkee ci opposition bi, je préfère rester dans l'opposition et moom ma def ko sama ennemi. Jamono jooju sa yoon nekkul ci marché yi di lakk, sa yoon nekkul ci béykat bi ñàkk, sa yoon nekkul ci accident yi di am, sa yoon nekkul ci insécurité bi ñuy jànkuwanteel, sa yoon nekkul ci leneen ak leneen. Xëy na sax duñu leen laaj ay compte parce que dénkuñu leen, mais respect bi ngeen di wane ni moom ngeen am ci population bi ba tax ngeen ni ñoom ngeen di xeexal ak di leen joytul, war naa tax situation yu mel ni bu amee, bala ngeen wax ci seen ndaje politique yi la ci seen intérêt bopp dong, ngeen wax ci coono ak jafe-jafe, souffrance su sénégalais yooyu. Tey ku tiitul ci accident yi am ci Sénégal, dinañ la laaj fu sa xel féete. Ku ci waxtaanewul, daañu la laaj fan nga féete askan wi. Li dëgg tey dëgg mooy kenn ku nekk war ngaa tiit ci Sénégal. Bu fekkee balaa la nañu ñaan. Àdduna nag daana def buñ musaan toll fii bay dund situation buñ mënta contrôler ci ay bakkan yi rot mel ni weñ, ñu def ay ñaan. Encore une fois, ñu ngi interpeller gouvernement bu Sénégal ak képp koo xam ni ñaankat nga, moo xam jullit nga, moo xam doo jullit, ndax ñépp ci Yàlla la ñuy dellu te Yàlla dong la ñuy ñaan. Ñu ñaan Yàlla liy xew Sénégal, bu dee balaa na ko teggi, bu dee suñuy bàkkaar moo ko sabab, yal nañu jéggal.
Bu fekkee suñu tooñante ci suñu biir, dañ xoolaat suñu jikko ak suñu démarche. Bu fekkee saa su mat la itam daa gën, ndax lu Yàlla def moo gën. Mais accident yi ni mu bëree ci Sénégal ak ni ko politiciens yi banalisé, képp kuy sénégalais te am xel war na laa may nga def taxaw seetlu ak mën a ràññee ba xam ñii kan moo tax ñuy dox, askan wi wala seen bopp.